Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production. Mbokk yi, kii ñu toogal mooy Youssou Ndour, doomu Père Balla, muy waajal combat nag le 22 juin, di lamb joo xamante bi nii lamb capital la, lamb bu am solo ci carrière am moom ak adversaire am, parce que combat bi tamit combat bu dëgër bopp la. Ñoom ñaar dégg nañ aussi tamit xas-xas looy avant combat bi ak bi combat bi amut. Dinaa bëre le 12 février wala le 16 février la woon Ama Baldé ak du ma bëre. Coow li bëri ba nu jox doomu daangu Caatu Yoff mu jëlee ci defet. Doomu daangu gën laa mere nag, keroog wax na la ko ci signature bi, Baye Ndiaye njiital Alburax tëgg sa làmb muy tàkkusaanu le 22 juin nga war ci bëre yow ak ki nga xamante bi nii yaakaar naa ne mooy doomu dàngu. Am yeneen combat yu neex a neex, ku ci mel ni Pokola Balde war ca bëre ak Diène Kayre, ku ci mel ni aussi tamit xale bi nga xam mooy Kirikou war ca bëre ak Ibou Afia di sama combat caatu piol bi ak ki nga xamante bi mooy Baba Jaxal, fils de Tigre ak Boyka. Mu bëri ay làmb yoo neex a neex a neex yu ci am. Youssou, ma nuyu la, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi, nga nekk ci wàccaay bu am solo.
Waaw Modou, ginnaaw ma sant Yàlla, julli sant bi, di sant samay ñaari waajur, di ñaan sam papa fee mu tëdd, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana at mboolem jullit. Di nuyu ñëpp, di nuyu suñu waa dëkk, waa Waalo, waa Géej waay tamit maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, di béggewaat ñëpp. Képp koo xam dafa may jàppale su ma amee combat rek, maa ngi leen nuyu bu baax a baax, di la béggewaat waaw.
Foo toll ci wàccaay bi sa diggante ak doomu daangu? Combat bi yàgg na lool bi mu taxawee.
Waaw, combat bi yàgg na, mais Yàlla def na ni jàpp nañ bis bi le 22 juin soreetul. Xam nga, di ñaan Yàlla, Yàlla suturaal ñu si may ñu ndam.
Lan moo leen boole yéen ñaar? Parce que am na yeneen adversaire yu ñu la doon proposé, nga bàyyi ñoo ñëpp jël doomu daangu.
Waaw, ba ma koy jël boobu dafa nekkoon dynamique bu dafa nekkoon comme que moom champion la. Bëreet kii nu mu tudd? Non, même pas Gris 2. Xam nga, mu nekk champion, ma ne yoon kii su ma ko daanee xëy na dinaa nekk champion, mais instant yi nii safatul bu baax a baax quoi, daa sàppi.
Te nga bañ a dugg ci loolu.
Yàlla xam nañ daa sàlli. Su ma ko daanee damay mayaat booy sens rek.
Non, ki ngay bëreel nag ndaanaan la, def ci ndànk de defet bii ki ko daan moo leen boole daan.
Non, ki moom daan moom bañ maa ko waroon njëkk a daan avant kooku di ko daan, mais nag làmb moo demee noonu.
Yaa ko waroon a njëkk a daan, mais aussi tamit date ba mu bëggoon yow bëre woo ci, da nga ne boobu arrangé wu la.
Non, man ba may jël avance, ba may jël xaalis, dañ maa wax lu leer nañ mooy le 22 juin ngay bëre. Ba ma génnee sax suñu waa ko ñun ñëpp loolu laa leen wax ba tey nii ba sànq léegi nii. Kon man nekkuma loo xam dama ko doon forcé. Waaw, dañ maa wax man leen weer bi moom bañ ko waxee weer boobu daana moom mënul préparer, mais parce que nag si diggante bi ñoom ànd naat ama neex amoon combat moo Thiat Daouda Fall, ñii àndandoo di entraînement de benn say, xam nga mu xaw am benn forme tuuti, mais lu mu simi contour Thiatou Yoff simi fa dara waaw.
Sumi fa dara.
Déedéet.
Mais jàppal na yow lay gën a waajal nag ñu jàll ci maanaam dinaa bëre du bëre. Fi mu ne nii moom combat bi leer na nañ, le 22 juin ngeen di bëre. Mu waajal la ba pare mere la, wax na la ko keroog signature.
Waaw, mooy li ma ko wax rek, nee naa ko su ma jekkoo na ma rey.
Waaw, loolu nga waxoon de.
Ok.
Ma ne ko loolu nga waxoon de.
Dama ni ko su ma jekkoo na ma rey.
Bu la jekkoo loolu mbaa wóor na.
Ah non, ñun ñaar ñëpp reyante, ñun ñaar ñëpp ku si jekk sa morom da gaañ.
Non, daanante leen rek.
Non, xam nga Modou tey jii moom yaakaar naa daa am nee na lu ma ŋànkal.
Yàlla.
Nee na moom daa am lu ma ŋànkal. Ma ne ko nga yàbbil ma ko le 22 juin. Man lu ma ko ŋànkal ma yàbbil ko ko. Waaw.
Yéen ñaar di ngeen bëree.
Non, dinañ bëre, Dinañ bëre, dinañ xeex.
Bëre, di ngeen xeex.
Ragaluma loolu.
Dawoo ci dara.
Daw ma dara, mais moom champion la, na taxaw dëggal boppam.
Non, daangu nag Youssou, boo naa koy taxawal dëggal sa bopp, loolu mooy yàq say batterie. Daangu mësul daw.
Waaw, mooy li ma wax rek, na taxaw dëggal boppam rek. Man moom musuma sama tànk du dellu ginnaaw moom, incha allahu rabbi.
Mais est-ce que ñi nga daan ñëpp doomu daaw nga ay ñagas, ay bébé julde ba ci tout récemment prince, nu mu tuddati, ma naan prince sax da ngeen a war a na bëre, dégg naa yaa daw kii Talfa ak Mor Kankang, est-ce que ñooñu référence lañ ci doomu daaw?
Waaw, référence lañ, ñooñu ñëpp nga wax nii.
Ëpp na lool sax, parce que yow moom booy yaa ci ëpp combat.
Waaw, maa ëpp victoire.
Waaw, c'est ay beneen rek beneen yi gars yi.
Waaw, kon man nekkul loo xam ne doomu dàngu dama koy xof wala ma koy tiit. Làmb moo ñu boole te incha allah làmb la, te bu neexee Yàlla, Yàlla ma si Yàlla suturaal même si ndam.
Mais est-ce que xam nga ne gauche bi dina dal? Gauche bi moom mi ngi koy waaj moom.
Waaw, ku nekk am nga loxo, loxo loxo la rek. Moom bu amee gauche, man am naa suma droite. Na mooy sama loxo dal ko.
Moom doomu daangu.
Na moom doomu dàngu.
Ah, pourtant gars yi dañ naan moom fu loxo bi dal ñaari yoon buntu feeñ.
Waaw, man mi sa yow moo daan yow mi sa loxo bu ma dalee bundu feeñ. Dóor moom dóor la rek. Waaw, tey sama doom bu ma bettoon dóor ma si bët sax damay am problème.
Saa xam wala ponkal moo xam ne duy na ay bisam seen moom fees dell. Waaw, mais nag lu ñu war a gaañ dinañ ko moytu ba duñ gaañ.
Ok, mais Youssou, dañu gis sa ay combat da nga ciy dëggal sa bopp, di topp xeex, di jaay affaire de fit. Est-ce que lamb ji lambu guerre la? Est-ce que du lambu stratégie? Wala yow noo ko xalaat?
Waa, am naa coach, am naa ñoo xam damay ànd ak ñoom di liggéey, ki su mel ni sama papa Lamine Golo, ki su mel ni Balla Gaye 2 sama papa, xam nga, ki su mel ni Sakes sama waay, sama lépp. Ñoo ngi ciy liggéey daal at mbës, ñoo ngi ciy liggéey bu baax a baax a baax. Làmb ji lu mu laaj rek moo naan dañ koy def.
Bu laajee xeex?
Bu laajee xeex ñi xeex.
Bu laajee bëre aussi?
Ñi bëre, mën nañ bëre, mën nañ xeex.
Man ngeen a mi-temps?
Mi-temps mën na nekk sax, mën nañoo mi-temps, ndax man su ma ñëwee bëgg, moom bëggul, kon mën nañoo mi-temps.
Ah, moom de daawul daaw, kon looloo ma ci jaaxal, loolu rek ma ci jaaxal.
Ah mais si li mu jógee la, mën na am tamit ay mboqam indil ko étranger mu war a teg. Waaw.
Bu deful stratégie?
Bu deful étranger kon làmb ji ñu fi taadal kenn. Man Youssou du ma taadal kenn.
Yow mii?
Déedéet.
Ah Youssou, mbaa da ngaa bëgg a ñëw def combat bi affaire de kii guerre ak yooyu?
Non, non, mais geeru ma sax.
Làmb ku mas a guerre ak moom da lay door nga daanu de.
Non, geeru ma, mais dama ñëw pour man li may bëree man laa wax mu daan da xam ngeen ma. Man li may bëree noonu laay waxee. Waaw.
Waaw, noo woor, noo woor ki
Ok. Su ma demee ba si géew ma nag, lu ma Yàlla may ma xam ne suñu borom moo ma ko may, mais ndam nag laay sabablu. Waaw.
Dégg naa sa biir yi wax léegi nga ne maanaam combat bi dafa changé, adversaire bi dafa am ay preuve yu mu def ci làmb, ki ko daan moo la daan, moo daan keneen ak keneen. Est-ce que boo ko nattee foofu doo juum?
Non, tey Modou, xam nga man tey doomu tàng bu nekkoon dynamique yi mu nekk si la nekkoon, su ma ko daanee maa ngi ci kaw ñoom Gris 2, si kaw ñoom Franc, xam nga.
Waaw.
Kon su ma ko daanee damay waajaat bëre booy. Waaw.
Mais làmb léegi doxeetul noonu parce que gis nañ ne promoteurs yi, booy yi nga xam ne ñoom ñoo nekk espoir yi di mobiliser, moom la ñuy boole yenn gars yi, donte say morom ngeen sax, ay morom ngeen.
Waaw, moom laa la wax.
Waaw.
Moom laa la wax. Tey jii su ma ko Yàlla defee suturaal ma ba may ma ndam bu sedd guy, teewul tamit dama ëlbatikuwaat bëre samay morom. Waaw.
Ok, li lay may ndam yaa ngi ci.
Li may may ndam maa ngi ci, te booba tey bàyyiwu ma ko. Waaw, maa ngi ci liggéey samay course su mel ni wuri moom may entraîné salle bu baax a baax a baax, di ma teg lu metti. Ngoon gi ma dem école bu Lamine Golo teg ma lu metti. Waaw.
Le 22 juin daal kon instant yi Youssou Ndour, bu ma la bëggee dégg, pare nga?
Yàlla xam nañ noppi na.
Bu doon tey tey pare nga?
Yàlla xam nañ noppi naa. Noppi naa.
Bu doon tey tey combat pare nga?
Noppi naa.
Ah Youssou, waaj nga de.
Pare naa de.
Waaye Dangu tamit pare na de parce que dafa voyage woon, bul fàtte loolu.
Waaw, dàng moom diggante bi man loolu laa bëgg, dama bëgg combat mu am mu yokk valeur. Lu mu war a liggéey mu liggéey ko. Lu mu war a def bañ a bàyyi benn détail ma daan ko mu naan nii, c'est-à-dire neen nii.
Bañ a bàyyi benn détail.
Foofu waaw.
Hein? Yow daal benn détail bu ko mu bàyyi lay daal ngay bañ mu am.
Bëgg moom bàyyi dara. Waaw.
Yow da ngaa gëm ne da nga koy daan ba après boo ko daanee danaan damaa blessé woon, combat bi ni ñu ko jàppoon, wala lan lan?
Non, sama ngëm-ngëm laa gëm Modou. Sama ngëm-ngëm. Li xew suba na Yàlla moo ko xam. Mais ñu doomu aadama damay sabablu.
Dëgg la,
Damay sabablu rek ni may waxee nii yëpp, damay ñaan Yàlla suñu borom rek mu may ma ndam, ndax heure bu ma xëyee dama xëy ñaan ndam.
dëgg la.
Waaw, Yàlla moom moom ndam te dañ koy ñaan Yàlla may ñu ndam. Waaw.
Youssou Ndour, da nga tegle ay victoire macha allah, te bis bi ngay bëree ay phénomène la ci Baye Ndiaye boole xale yoo xamante bi nii xalaat naa ne sax grand combat bi du leen gën a mobiliser. Waa nu mu tuddati Cité Baraak, waa Géejawaay, nan ngeen di waaje combat boobu noonu? Parce que aussi tamit booy ci mobi bëre Youssou, boo yeexee sa booy duñu am fu mu toog de.
Waaw, mooy comme lu mu la rek, waa Géejawaay moom ak waa Géejawaay moom booba dañuy waaj combat bi ndax dafa yàgg.
Ah, bu yeboo ngeen teel a ñëw de.
Mere nañ ma si, soññ nañ ma, def nañ ma si lu nekk. Waaw, comme Yàlla def nañ, jàpp nañ date bi le 22 juin, maa sama frère saa kees, xam nga man daal kenn du mu fëppale dara Modou.
Kenn du la fa ëppale dara.
Dara kenn du mu ko fëppale incha allahu rabbi. Ndax Géejawaay bu jugee, ah, côté bi ma dëkk jug Pikine bi, yaa ngi dégg, guy ga jug ba bis ba incha allah.
Ok. Waaw. Ah, kon damay ragal kon waa Tëngéej duñu am fu mu toogee, loolu nga bëgg a wax.
Non, waa Tëngéej moom nañ ñëw seetaan si rek.
Ah non, waa Tëngéej kay dañuy ñëw mobiliser.
Buñ non mobiliser moom mun ñu fa fekk moom, bu ñëwee dañuy fekk place jeex. Ndax man li ma décidé dëgg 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 incha allah mooy 10 heures maa ngi sat.
10 heures yaa ngi stade.
Waaw.
Mais est-ce que xam nga ne ëppoo doomu daangu mbooloo? Parce que doomu daangu bi muy bëre ak nu mu tuddati Gris 2, mobilisation bu takkoo takku la andi foofu. Te combat bi lañ gën a bëgg sa diggante seen diggante Gris 2.
Modou, man nekk sama ginnaaw laa doon jooy, mais nekk sama kanam jooyatuma ko. Ndax sama combat man Mor gis nga stade nu mu mel.
Ok. Waaw.
Sama combat man Talfa gis nga stade nu mu mel. Waaw, kon jooyatuma comme mobilisation. Xam naa waa Géejawaay bu ñu génnee rek baax na.
Ok, kon gën leen a ñaax bu baax, xam ne da nga ciy bëre, Sa Thiès da ciy bëre.
Waaw.
Ak autorité yi lay jëndal ay billets, nga wax leen ne leen Baye Ndiaye làmb ju mag a mag la tëgg te man mi bokk naa ci ñuy bëre bis bi pour ñu jàpp.
Waaw, comme li nga wax rek, Kor Ndiak ña ngi koy woo si combat bi bu baax. Ñun soxlawuñu xaalis, bee lañ soxla. Pape Mama Fall soxlawuñu xaalis, bee lañ soxla. Andaw soxlawuñu xaalis, bee lañ soxla. Waa États-Unis nag, ku su mel ni Pape Bey, Pape Bey ñu ngi lay woo si combat bi baax a baax a baax. Yat Sóora, Sóora xale la bu Baye Ndiaye, maa ngi leen woo si combat bi. Waa États-Unis, Amet maa ngi koy woo si combat bi. Ah, di woo sama waa koñ bu baax a baax tamit si combat bi, waa Cité Barak. Waaw, di woo ñu may jàppale, képp koo xam dafa may jàppale, sama grand maa ngi koy woo, Waagwaan borom Gambi, maa ngi koy woo si combat bi. At John, John tamit maa ngi koy woo si combat bi. John at gayanam Yeya maa ngi koy woo si combat bi. Di woo képp koo xam dafa may jàppale su ma amee combat. Ndongolo maa ngi koy woo si combat bi. Addu Mbow maa ngi koy woo si combat bi. Sama bàjjan Anta Der, ñoom ñëpp maa ngi leen woo si combat bi pour ñu jàppale ma, soutenir ma, may ma doole, ma daan doomu daangu incha allah.
Ok, di ngeen mi-temps yéen ñaar.
Waaye Mor, loolu yaay ma koy laaj la, kooku dañuy bëree, dañuy xeex.
Damaa xam ne 5 minutes ngeen di bëre de.
Moo.
Xam nga yow ay 10 minutes nga tàmm bëre parce que grand combat nga doon bëre, mais ma lay fàttali ne la 5 minutes ngeen di bëre, 5.
Moo.
Waaw.
Combat bi bu laajee mi-temps ñi mi-temps, su laajee bëree ñi bu gaaw ñu bëree mu gaaw, ça dépend si moom rek.
Kon yow yàkkamti woo ci dara.
Man la laa si yàqamti,
Ok, loolu laa bëgg a xam.
yàqamti wu ma dara. Mën nañu, mën naa dem message sax taxaw ah.
Non, da ngay teg kii rek, mais Youssou nag mënoo taxaw ci làmb, da ngay rek.
Non, mën naa taxaw da ça dépend nuñ ma yebee rek. At waa ampleur yi maa ngi leen woo. Su ampleur yi ndaw yi, Mathia Perela borom ràcc, macha allah, di diir ndigal maa ngi koy woo.
Empereur yu ndaw yi.
Di woo Sambalo bi gàqu dë tamit, caat Daouda Fall, boo yooyu yëpp maa leen woo sama combat. Ñu am combat géej waay, ku su mel ni ñaabu ndaw, xam nga, ku su mel ni caat Daouda Fall, ku su mel ni gàqu de, ku su mel ni sama papa Balla Gaye de Saakees Baye Ma Ndiaye, boo yooyu yëpp maa leen ñaanal ndam, waaw.
Ok, sa patron état de forme bi di fuité ci réseau bi, noo ko gisee?
Non, dama ni ko mun nëbbu ko sax, dem ba ma ko gisee dama tiit.
Ah, d'accord.
D'accord ma si dem bay waayoo ñëw di tiitalaate nii.
Ah, est-ce que nga yaakaar ki muy tiital ku ñuy tiital la, ku ñuy xupp muy daw la yàlla mi?
Non, man làmb Balla Gaye moom du ma wax si làmbam bi.
Ndax tiit doo ci tiit.
Ndax xamul lu mu war def, jàpp si te du ma ko daan ko. Moo du ma wax, du amul leen loo xam naa détail.
Problème yaa ngay démarré nag.
Te du te du ma détail sax.
Jàpp si te duma daal loolu daa mën a yombe noonu.
Omar, loolu la war def te loolu la war a def.
Yaa ngi yombal lu yombul de.
Waaw, loolu moom laay def, loolu la war a def moom.
Ah, Siteu de ñaari combat yi mu génn, ku koy waaj di nga waaj xam ne yaa ngi yombal lu yombul. Ah, baax na.
Waaw, baax na, loolu moom man moom combat bi laa la du ma si wax.
Ok.
Ndax moom xam na lu mu bëgg, xam na combat bi lu mu ko jaral.
Dëgg la.
Wax waxaat nag du bari wax.
Waaw.
Noonu la fa demee.
Bëgg a leerali wax.
Ok.
Ay ca ma bàyyi la nga tàggoo woote ak lan ngay wax Baye Ndiaye, parce que tamit sa combat jafe woon na, bari na promoteur yu bëggoon sa combat, mais ci loxoy Baye Ndiaye la mujj taxawee. Donte maanaam yemul ci sax dëkk ak yéen, ni mu leen di jàppale noonu lay jàppale mbooleem mbër yi mu tëgg aussi tamit. Lan nga koy wax?
Waaw Baye, maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm. Ndax combat bi ama combat bi waroon am na kenn ku ñu ma joxoon. Mais tamit comme que moom sama frère lañ bokk na dëkk Géejawaay, xam nga tamit mënu ma ko ñàkk bañ a wi bëggal. Ba mu ñëwee ma jël combat bi ànd si ñu ma war àndal. Aziz Ndiaye maa ngi koy wax si combat, maa ngi koy woo ma tamit Aziz, père Aziz Ndiaye al amin, maa ngi lay woo si combat bi si zaahir si baatin.
Alamin.
Waaw, si zaahir si baatin laa la woo si combat bi, nga jàpp si bu baax a baax a baax. Sëñ papa sëñ Seex borom Canada, maa ngi lay woo si combat bi. Combat bi sa combat la, papa sëñ Seex, combat bi sa combat la. Papa Idi maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. At papa Ibrahima maa ngi koy sant bu baax. At papa sëñ Aada, ñooñu mention spéciale, ñooñu li ñu war si man ñoom ñoo ngi koy def. Maa ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di nuyu képp koo xam daf may ñaanal su ma amee combat rek, maa ngi lay nuyu bu baax. Suñu waa dëkk, waa Waalo, su ma nee Waalo nag Louga laay commencé dem ba Ndar, xam nga ngeen jàpp si combat bi, xam ne man seen doom laa, doomu Balla Gaye laa, ngeen jàppale ma. Xam nga Waalo, Séer, Bokki Neddo, Jaami Naar, Dakar, Baye Kaan, xam nga képp kii Waalo Waalo rek dem ba Mbaan, jagle foos, maa ngi woo ñëpp ñu ñëw jàpp suma combat. Waa Touba maa ngi leen sant bu baax, ki su mel ni Samba Ndour maa ngi koy, waaw, maa ngi koy sant si combat bi, di ko woo si combat bi.
Léppay baax.
Waaw, di sant tamit waa Tivaouane, waa Tivaouane maa ngi leen woo si combat bi, di jël nuyoo bi di ko teg si loxo Aziz Ndiaye, gars yi jàppale ma sama combat. Combat laa am te bëgg naa jàpp waa Fuuta, bëgg naa jàpp si bu baax a baax baax baax. Du ma wax ba bàyyi na te wax ma waa Kolda.
Waaw, Kolda moom sama Kolda la. Saar Moussa, Saar Biraar, xam nga, dem ba Fulaado, ñoo ñëpp maa leen woo si combat bi. Su ma nee Fulaado nag, sama mbokk jabar yee tax maa leen woo si combat bi. Di woo képp koo xam ne daf may sonal guddi ak bëccëg, bëgg naa nga ñëw nga jàppale ma, soutenir ma le 22, Yàlla suturaal ma, mais ma ndam bu seddu guy. Ok Mour.